Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi si futi sig bii di Sahadatou Toulab, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Kem ni ñu ko baaxoo defee nag, chaque waxtu wi rek ñu amal jotaay yi paas nag, ñu ànd koog suñuy kilifa, suñuy jëwriñ te suñuy sëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala may leen xam-xam bu bëri ak ànd koog barke ak fan bu gudd ak wér. Tey nag dañu ko ànd ak kenn ci kilifa yi, muy wax Serigne Moustapha Seye, mu ñëwoon ñu ci thème julli ak lépp lu aju ci moom rek, incha Allah dinañu ko indi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan Yàlla suñu Borom boo leen jéggal ci weeru tedd bii. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, nga ñaanal suñu Borom dolli koo wéral, dolli koo kàttanal ba li nga xam ni naal na koo liggéey lislaam bi yëpp ak yoon bi, suñu Borom may ko kàttan mu ko yeggalee. Ba tey tamit noonu leen nuyoo xalifatu Daaru Mooti, te mooy Serigne Bassirou Anta Niang. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax, moom tamit suñu Borom dolli ko ak wér ak kàttan ak fan wu gudd ba li nga xam ni yéene na koo liggéeyal lislaam ji yëpp ak maamam ñu baax ja, suñu Borom may ko kàttan gu mu ko yeggalee. Ba tey noonu lay nuyoo suñu sëriñ, Sëriñ Abdourahman, moom mi nga xam ni ci barabam lañ nekk. Ñu koy ñaanal baax a baax, suñu Borom dolli ko wéral, dolli ko kàttanal, may ko fan wu gudd ba li nga xam ne yéene na ko ci lislaam ji ak ci yoon bi yëpp, suñu Borom may ko kàttan boo xam ne moom la koy yeggalee, incha Allah. Noonu la ñuy nuyoo tamit ñi fi teew ñëpp, di ci jiital suñu jëwriñ ji nga xam ni moom la sëriñ bi teg fii ci daara ji, mu ñuy teete ci xam-xam, muy Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye. Di ko ñaanal suñu Borom moom tamit dolli koo wéral, dolli koo kàttanal ba yéene ji nga xam ni am na ci ñu ko xam, am na ko ci ñi nga xam ni moom la ko sëriñ bi booleel, yéene ji mu ci am, suñu Borom may koo kàttan ju mu ko mottalee ak wér-gu-yaram. Boo defee nag, suñ jotaay tey bi dañuy waxtaan ci wàllu julli ak yaa nga xam ne moo ci aju. Waaw, ni ñu koy defee rek, sag waxtu bi jotee ñu jël benn thème waxtaan ci. Tey nag maanaam dañuy waxtaan ci wàllu julli, maanaam warug julli ak ay farataam ak ay sunnaam ak yi aju ci yooyu. Boo defee nag, maanaam dañuy njëkk a xam lu mooy baat as-salaatu. As-salaatu bi nga waxee ci langue moom mooy addu'a lekk. Aha, bu dee ci langue arab, as-salaatu, baat as-salaatu mooy addu'a lekk, mooy ñaan lay firi. Bi nga ko waxee ci sariya nag, bi nga ko waxee ci sariya mooy xeetu jaam Yàlla boo xam ni day lamboo ay jëf lu ci mel ni rukoo ya ak sujjóot ya ak jotaay ya ak yu demee noonu. Mën naa nekk sax sujjóotu kase, lu ci mel ni sujjóotu njuumte wala sujjóotu jàng alxuraan wala yeneen yu mel noonu. Waaw, waaye daal nga xam ne bi nga ko waxee ci sariya moom, li ñu ci jublu mooy xeetu jaam Yàlla boo xam ne day lamboo ay jëf, moom lañ jublu julli. Nga xam ne maanaam kàbbar moo koy tijji, maanaam ab sëlmal tamit moo koy mottali. Moom julli nag moom lu màgg màgg la ci diine, lu màgg màgg la ci diine. Waaw, moom ak ponk la sax ci biir, maanaam ponk la ci diine. Moom julli ponk la ci diine. Dañ koy xamal mooy xadis bi ne sallallahu waxoon ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba ci topp mooy wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa hajji baytillah haram liman istataa ilayhi sabila. Yi ne saa dafa waxoon ni maanaam diine ji ñu ngi koy tabaxee ci juróom. Ba ci njëkk mooy seede na amul benn buur bu dul Yàlla, yéen def yenente bi suñu Borom moo ko yónni. Ñaareel ba mooy julli. Kon julli moom mooy li nga xam ni ginnaaw bu baatu seeree jàllee mooy gën a màgg ci lislaam. Moo tax Borom di saal waxoon ni: man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin. Waxoon ni maanaam képp koo xam ne taxawal na julli rek, mel na ni taxawal na diine, waaye nag képp koo xam ni maanaam bàyyi na ko, mel na ni bàyyi na diine. Moom julli nag ñu ngi koy farataal ci yenente bi ak ci xeetam bi njëkk ñuy gàddaayee Màkka di jëm Madina. Boobu lañ ko farataal ci yenente bi ak ci xeetam bi yëpp njëkk ñuy gàddaayee Màkka jëm Madina, ci guddi rañaan ga, ci guddi rañaan ga boobu lañ ko farataal ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam bi yëpp. Wax nañ ne nag moom julli dañ koy jox yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bari woon na lool, ndax àggu na ci 50 julli. Ginnaaw bi nag ba muy wàññeeku dajeeg Seydina Muusa, Mu ne ko maanaam dellu suñu borom wàññil la ko, ndax man sama xeet ñaari julli lekk lañ leen joxoon te daawuñ ko matale. Ginnaaw bi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu suñu borom mu wàññil ko ko ba mu nekk 45 julli, muy dellu, muy heure bu ñëwee mu waxal ko ko, muy dellu di dellu, mu wàññi ko mu àgg ci juróomi julli. Kon maanaam julli mu ngi nekkoon 50 julli, ñu wàññi ko ba mu nekk maanaam juróomi julli. Kon loolu war naa tax maanaam kenn ku nekk ngay góorgóorlu di ko jéem a matale. Wax yi nag maanaam njëkk ñu gàddee Makka ji Madina, julli ñaar raaka lañ daan julli, ñaar raaka, ñaar raaka, nga xam ne suba ñaar raaka, tisbaar ñaar raaka, takkusaan ñaar raaka ba mat. Ginnaaw ba ñu bàyyi ko Makka nag jëm Madina, ci lañ maanaam yokk julli yi mu nekk ñeenti julli. Julli yi nekkoon ñaari raaka, ñu yokk ko mu nekk ñeenti julli. Waaye wax nañu timis moom mu soppeeku, moom ñetti raaka la mos a doon moom timis. Waaye bu dee tisbaar ak takkusaan ak gée moom dañ kaa yokk ba mu nekk ñeenti raaka. Bu ko defee nag suba moom ñu bàyyi ko ci la mu nekkoon rek. Waaye teewul nag dañoo woyofal ki nga xam ne day tukki, bu sabab yi amee ak sart ya, maanaam ñu woyofal ci moom maanaam mu wàññi julli. Waaw, sabab yi ak sart ya ku nekk war na nga xam, waaye nekkul ni tukki bu nekk rek nga sañ a wàññee. Waaw, day am tukki yoo xam ne maanaam sañ ngaa wàññi, am yoo xam ne maanaam distance bi du mat doxu wàññi pour nga war a wàññi. Kon lu nekk loolu ku nekk war na kaa xam. Julli nag moom farata la ci kenn ku nekk, am képp koo xam nekk nga julli rek maanaam julli farata la ci yow. Waru julli nag moom sax na ci alquran ak hadis ak daje gaa yu baax yépp. Moom sëriñ bi wax naan waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqiita labsa bidikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha alam tanaahi. Dafa wax ne maanaam julli, maanaam waru julli moom sax na ci alquran ak hadis ak daje gaa yu baax yëpp. Bërëb maanaam li tegtale maanaam suñu borom wax na ci alquran lu bari, maanaam bari na lool, bari bi mu ko wax ci alquran bokk na ci aqimu salaata wa atu zakat. Aha, bari bi suñu borom saxal julli ci alquran moom bari na lool. Bu dee ci hadis yéen sallam am na hadis bi waxee naan sallu kama raaytumu yusalli, julli leen ni nga xam ne na nga gisee maanaam mooy jullee. Bu ko defee maanaam borom xam yëpp tamit daje nañ ci bu baax a baax. Waaw, bu dee borom xam-xam yi yu jël ci kenn rek, sëriñ bi moom ba mu waxee ni waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an, moom boobu la ko saxal. Bu ñu waxee sëriñ bi rek daa nga day yóbbaale ñëpp. Bu ko defee nag moom julli nag bu ñu ko waxee, bu ñu waxee ne dalaa war, day am loo xam ne mooy tax mu war la, am loo xam ni mooy tax mu wér, am yoo xam ne maanaam mooy tax mu wàcc la. Bu dee yi nga xam ne mooy tax julli war la, li nga sëñ bi indee ci tasawudu subaan moom juróom la. Yi tax mu war la tamit, yi tax mu wér tamit moom tamit juróom la. Bu dee yi nga xam ne mooy tax julli war la, juróom yi la. Ba ci njëkk mooy da ngay nekk jullit, da ngay nekk jullit, da ngay nekk jullit, maanaam jullit doo ko laa war. Ba ko ñaareel mooy da ngay kallafe, nga xam ne xale moom julli waru ko. Waaye nag wax nañ ni yenn saa sallam digle woon, ma waxoon nañ ñu digal xale yi bu ñu amee juróom-ñaari at ñu leen digal ñuy julli, bu ñu demee ba am 10 at ñu leen koy digal, buñ ko nangu te def ñu leen duma, maanaam ngir bëgg rek ñu tàmm ko ba nga xam ne buñ nekkee mag dina yomb ci ñoom lool, ndax loo tàmbalee ci ndaw rek boo nekkee mag da nga koy mën a wëyal. Kon loolu mooy ñaareel bi, mooy kallafe. Ñetteel bi mooy jot woote Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne koo xam ne dafa nekk ci barab boo xam ne yëgul ni am na Yonent bu ñu yónni, kon kooku julli waru ko. Kon loolu mooy ñetteelu bi nga xam ne mooy tax julli war la, jot woote Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tamit maanaam xellu, maa nga am xel, nga xam ne koo xam ne amul xel, maa ngi dof, kon boobaa ñoom moom julli du leen war. Waaw, julli wàcc na leen, julli waru leen. Bokk na ci tamit di tax julli war la mooy nga tàbbi ci waxtu wa, nga xam ni li feeg waxtu wi tàbbiwul rek yow julli waru la. Islam bi timis gii ñu jëm nii waragul kenn ci ñun ñii. Waaw, bala mën a war rek maanaam timis jot. Waaw, nga xam ne kenn maanaam ku julli woon timis instant bi tamit taxu julli, maanaam taxu timis gi di ñëw wàcc la, maanaam faaw mu jot rek doog laa war. Kon juróom yooyu mooy sart yi nga xam ni mooy tax julli war la, mooy da ngay nekk ci lislaam, kallafe, am xel, tàbbi ci waxtu wa, jot woote Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee sart yi nga xam ne nag mooy tax julli gi wér moom tamit juróom la. Ba ci njëkk mooy da ngay laab ci xadas. Laab ci xadas nag bi ñu ko waxee mooy boo tojlee nga dem jàpp ji, mel ni boo turee ndox wala nga génn mas yu ba man yu ba waddi yu, wala bu dee jigéen mu am direct reegar wala direct mbërëg, kon boo moom day war ci moom bu deret jooju jeexee mu laab wala mu mën a julli. Jigéen sax moom bu amee direct reegar ba direct mbërëg sax moom julli wàcc na ko. Bu dee laabu xabas moom ak ñaareel mooy laab ngay laab ci xabas. Laab ci xabas bi nga ko waxee day aju ci ñett, maanaam say cër ak yére yi ngay jullee ak barab bi ngay jullee, nga xam ne bu ci nekk mën war daa war a laab, maanaam sa julli doog a mën a wér. Waaye loolu ci sart maanaam nga attan ko te fàttali ko.
Ñetteelu sart ba mooy nga jublu xibla, nga jublu xibla, aji julli ji mu jublu xibla, waaye ci sart mu àttan ko. Nga xam ne aji julli ji fekkoon ne mën naa jublu xibla mu bàyyi ko fi jublu feneen, bu jullee julleem baaxul. Waaye nag bu fekkee ne maanaam fàtte moo ko waral te mu ngi ci biir julli gi, mel ni mu jublu sawu di jublu, maanaam di julli, ginnaaw bi nag ñu fàttali ko yow fii nga jublu ni ko penku, kon fekkee maanaam koo xam ne mu ngi gis day war ci moom dëgg julli gi daal koy tàmbaliwaat, day war ci moom dëgg julli gi daal koy tàmbaliwaat. Bu fekkoon koo xam ne nag maanaam du gisut, mooy ku gumba, kon boobaa moom day war ci moom dañ koy ëlbati rek maanaam mu daal di àggale julleem, waaye nag du jar muy dëgg julleem. Ba tey fekkoon nag koo xam ne maanaam mu ngi gis ba tey, bu fekkee daa moytu mais nag mu mooy ci côté ndeyjooram ba càmmoñam, kon dañ koy jubanti rek mu kon ne julleem rek. Loolu mooy ñetteelu sart bi. Ñeenteelu sart bi mooy sutura sa awra. Sutura sa awra, bu dee góor war na ci moom buy julli di tàmbalee ci jumba xam ba ci bët moom mu sàng ko. Nga xam ne bu fekkoon ni maanaam sàng lay tàmbalee ci jumba xam ba ci bët moom julli rek, kon julleem baax na, kenn du ko wax julli waatal. Waaye la gën nag moom muy sàng ba sàngaale kaw mbagg ya, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy leen gën a sopp. Ba tey maanaam am na awra joo xam ne dañ koy taral, am ñoo xam ne maanaam taraluñ ko. Ba ñuy taral mooy li nekk maanaam diggante ñaari génnuwaay yi, mooy fu muy tuuree ndox. Kon bu foofu moom bu ko wuññee ci biir julli gi te tey ko, julleem day yàqu. Waaye lu loolu moom bu ko wuññee ci biir julli gi, kon booba moom dañuy sopp mu baamu ci waxtu wa rek. Ak jigéen tamit maanaam moom war na ci moom buy julli mu sang awraam yëpp. Awray jigéen bu dee ci julli maanaam léppam awra la ba mu des xar kanam nga ak ñaari tenkam, nga xam ne buy julli war na ci moom mu sang loolu lépp. Ba tey ni moom am na awra joo xam ne dañ koy taral ak juñ taral. Dañuy taral mooy li tàmbalee ci dëndëm ba ci bëti woomam, nga xam ne buy julli moom bu fekkoon ni lenn ci loolu feeñ na, day war ci moom mu baamu julli ko ba faaw. Waaye fekkee nag maanaam lu loolu moo feeñ, mel ni lenn ci bopp ba feeñ wala lenn ci suufu tànk yaa ngi demee noonu, kon booba moom dañuy sopp mu baamu julli boobu ci waxtu wa rek. Waaye bokk na ci li tax julli ko wér mooy bàyyi wax ak jëf. Bokk na ci tax maanaam julli ko wér bàyyi wax ak jëf. Nga xam ne ay julli fekkoon ne moo ngi ci biir julli di wax rek, bu fekkee moo ko tey julli day yàqu ci sens. Bu fekkee tey ko nag moom dañ koy même sujjóot ba'da salaam rek, wala wax ju bari, wax ju bari mën naa nekk maanaam ci ñetti kàddu, kon booba moom julleem ko day yàqu rek, moo xam moo ko tey moo xam tey ko. Bokk na ci maanaam bàyyi jëf, jëf ju bari ci biir julli moom tamit day yàq julli, lu ci mel ni di julli. Waaye nag loolu ñu ci sart maanaam nga àttan ko. Bu fekkoon ne koo xam daa nekk ci toolu xare yi demee noonu, kon booba moom kenn du ko sartal maanaam bàyyi jëf boo xam ne maanaam bu kàbbaree rek mën nay dugal ab yéefar sax maanaam kun ne ak julleem. Waaw, dañ koy sartal mooy ko xam ne maanaam mën na ko, am koo xam ne daal amu ci ngànt, moom sart la ci moom mu bàyyi wax bàyyi jëf. Kon loolu mooy sart yi nga xam ni mooy tax julli ga wér, mooy laab ci xadas, laab ci xabas, jublu xibla, sutura sa xawra, bàyyi wax ak jëf. Ba tey bi maanaam ni mu amee ay sart noonu la amee ay farata moom julli. Bu dee farata yi moom 15 la, ki nga xam ne noonu la ko sëñ bi indee ci Tasawudu Subaan, wax naan furuduha tuaddu 15 ala alladi al-awfi sul fiqhi warat. Bu dee farata yi moom julli maanaam 15 la. Teewul nag am na ay wute, am ñu indi 14, am ñu indi 16, waaye sëñ moom lu ko indee moom 15. Ba ci njëkk mooy yéene. Yéene nag mooy li nga xam ne mooy dugal ci julli gi. Ni nga koy defee mooy boo fa nga koy defee mooy boo liqaamee ba noppi bala ngaa kàbbar fa nga koy defee. Sopp nañ na nga dugal ko ci diggante ñaari, maanaam ci diggante kàbbar gi, diggante ba nga waxee allahu bala nga wax akbar nga defee ko foofu noonu, loolu sopp nañ ko. Waaye fekkee ne waaw, bu fekkee nag maanaam sa xel baaxut, maanaam mën ngaa def njëkk ngay kàbbar rek. Ba tey moom yéene moom jëfi xol la, waaye nekkul lu ñu wax ci làmmiñ. Nga xam ne ngay fas sa xol rek, maanaam jër nga ko tudd sa làmmiñ. Waaye bu fekkee koo xam ne maanaam xelam baaxut, ba tey mën na kaa tudd ci làmmiñam rek. Ñaareel mooy kabaru almar. Kabaru almar tamit moom farata la. Kabaru almar mooy kabar gi dugal ci julli gi. Kabaru almar moom, kabaru almar bi nga ko waxee mooy allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi, moo tudd kabaru almar. Waaye ñu bari nag dañuy jàpp ne maanaam yëkkati sa loxo yi noonu loolu mooy kabaru almar, waaye yëkkati loxo yi moom loolu moom ngëneel rek la ca. Nga xam ne boo waxoon allahu akbar rek te yëkkati sa loxo ba tey julli ga baax na. Bokk na ci farata ya mooy ñetteelu farata ya mooy taxaw ba ngay taxaw di kabar kabaru almar. Nga xam ne aji julli ji fekkoon ne ba muy kabar almar daa toog wala mu sëgg wala mu tëdd te àttana taxaw, kon baa moom julleem gu nu mën a baax. Man dañuy sart maanaam ki nga xam ne kabar almar mu daal di taxaw. Waaye wax nañ ne bu fekkoon ne maanaam imam da kaa raw mu ñëw fekk imam ci rukon, kon may nañ ko maanaam mu tàmbale kabar ga ba muy taxawee mottale ko ba muy sujjóoti ba muy rukonwee. Nga xam ne dëgg-dëgg moom ba muy tàmbale kabar ga daa taxaw, waaye bu mu koy mottali mel ni mooy wax allah mooy wax akbar ja daa sëgg rukon, kon baa moom julleem nga baax na ba tey. Ñeent la farata ba mooy jàng fatiha. Jàng fatiha war na képp koo xam ne day julli maanaam mu jàng fatiha gu ma sëkk bu leer naññ, xam ne dara du ca manqué. Juróomeel ba mooy taxaw ba ngay taxaw di jàng fatiha. Taxaw ba ngay taxaw di jàng fatiha moom tamit farata la. Juróom-benneel ba mooy rukon. Rukon nag bu ñu ko waxee mooy nga sigg, nga sëgg jàpp say wóom, nga sëgg lunku. Ah, sopp nañ nga jàpp say loxo ci say wóom dëgëral ko bu baax a baax.
Loolu la ñuy tuddee rukon. Xam ne ku deful loolu rek daan ko rukon. Kon loolu mooy juróom-benneelu farata yi ci julli. Juróom-ñaareel ba mooy siggi gi ngay siggi ci rukon, mooy ba nga rukonwee da ngaa war a siggiwaat ba taxaw, laata ngaa rukon ni nga taxawee woon nga taxawaatee noonu. Maanaam loolu tamit bokk na ci farata yi, mooy juróom-ñaareelu farata bi. Juróom-ñetteelu farata bi mooy sujjóot. Sujjóot nag mooy nga sëgg ci suuf, maanaam nga teg sa jëbi ci suuf ak sa tenq yi, sa bëti woom yeeg yooyu noonu nga teg ko ci suuf, loolu la ñuy tuddee sujjóot. Waaye bu dee lii murid yi def moom tudd sujjóot, barkeelu la tudd. Xam ne sujjóot moom kenn ko defal ku dul suñu borom. Waaw, kon loolu mooy sujjóot, mooy juróom ñetteelu sa maanaam farata yi ci julli. Juróom ñeenteel ba mooy sigg ngay siggi ci sujjóot boobu noonu, nga xam ne ba nga sujjóotee da nga war a siggiwaat ba toog, maanaam doogu sujjóotaat, maanaam sigg googu noonu ngay siggi farata la, mooy juróom ñeenteel farata. Fukkeel ba mooy yéenee roy ci yilimaan, yéenee roy ci yilimaan. Maanaam booy julli bu fekkee ne am ko lay jiite, day war ci yow nga yéenee roy ci kooku noonu. Bu fekkee ne yéene woo roy ci moom rek, kon sa julli maanaam du mën a, maanaam du la mën a gàddu sa julli. Dañ koy misaalee koo xam ne dafa jël téléphone am rek def ci chargeur, ñëw ba ci prise bi, maanaam branché ko teg ci wetam noonu, maanaam du yàgg ba mu am courant. Kon aji julli ji fekkee ne maanaam dafa ñëw fekk imaam di julli, mu taxaw ci ginnaawam di mu kabare mu kabar, bu sëggee mu sëgg, kon boo dañuy jàpp ne amul julli, ndax dafa war a yéenee roy ci yilimaan jooju noonu. Bokk na ci farata ya mooy fukkeel ba ak benn, mooy toftale gi ngay toftale julli gi, toftale ngay toftale julli gi, nga xam ne maanaam lu ci nekk da nga kaa war a def. Nga xam ne jàng fatiha mooy njëkk rukon, rukon njëkk sujjóot. Nga xam ne bu fekkoon da ngaa jàng fatiha tey ko dem sujjóot te rukon ko, kon sa julli maanaam du mën a mat. Fukkeel ba ak ñaar mooy dal, mooy booy julli nga ànd ak dal, mooy fukkeel ba ak ñaar. Fukkeel ba ak ñett mooy yamoo, mooy nga yemale si cër yi, boo sëggee nga siggi ba taxaw, boo sujjóotee nga sujjóot normal, mooy fukkeel ba ak ñett. Fukkeel ba ak ñeent mooy wax gi asalaamu aleykum, asalaamu aleykum. Moom dañuy baatu asalaamu aleykum boobu moom ngay mën a wax. Xam ne boo waxoon wa aleykum salaam wala nga wax salaamu aleykum ba tey lu tax mu doy la, il faut nga wax asalaamu aleykum. Mu ne si mi wax naa min hamzati al li miim li miimikum, xam ne maanaam ngay wax li tàmbalee ci àgg ba ci miim gu mujj ga lépp ngay tudd asalaamu aleykum, bañ ca dagg dara. Fukkeel ba ak juróom mooy toog ga ngay toog asalaamu aleykum googu, mooy fukkeel ba ak juróom, mooy fukkeel ba ak juróom. Nga xam ne fekkoon ni ba ngay sërmal da ngaa tëdd wala ngay sërmal di jug, kon bu waa sa julli moom du mën a mat. Kon loolu mooy faratay julli yi. Bu dee sunna yi tamit moom 10 ak 8, moom la sëriñ bi wax naan sunnan wa xayyum bi xaa im muhmali min qabli yaa in duna nuunin fanqali. Moom sunnay julli 18, moom sunnay julli. Ba ñu njëkk mooy liqaam, liqaam gu mat sëkk, moom mooy njëkk ci sunna yi. Ba ko ñaareel mooy jàng saar ba ngay jàng ginnaaw ba nga jàngee faatiha ba noppi, moom saar boobu tamit sunna la ci julli, mooy ñaareel. Ba ko ñetteel mooy taxaw ga ngay taxaw di jàng saar boobu, moom tamit bokk na ci sunna yi. Taxaw ba ngay taxaw di jàng saar yooyu, moom tamit bokk na ci sunna yi, mooy ñetteelu sunna. Ñeenteelu sunna mooy fépp foo xam ne war nga faa béralee nga béral fa, mooy wax ci kaw, lu ci mel ni ñaar rakk yi njëkk timis, ñaar rakk yi njëkk ci timis, ak ñaar rakk yi njëkk ci gee, ak ñaar rakk yi suba, maanaam nga béral ko, moom tamit sunna la. Ak yalu, yalu mooy wax ndànk, bépp barab boo xam ne war nga faa yeloo nga yelu fa, moom tamit sunna la. Lu ci mel ni julli takkusaan ba tisbaar ba ñaar rakk yi mujj ci gee ba rakk yi mujj ci timis, yooyu yëpp maa nga yelu ko, sunna la moom it. Bokk na ci sunna ya te mooy juróom-benneel ba, kabar yi kabar ba mu des kabar bu njëkk ba, kabar yi kabar julli ba mu des kabar bu njëkk ba, moom tamit sunna la ci julli. Juróom-ñaareelu sunna ya mooy taaya bu njëkk. Taaya bu njëkk moom tamit bokk na ci sunna, maanaam bokk na ci sunna yi, moom taaya bu njëkk ak jotaayam tamit sunna la, mooy juróom-ñetteelu sunna yi. Juróom-ñeenteelu sunna mooy taaye ñaareel ba, mooy jotaay ñaareel ba, taaya boobu maanaam taaya boobu noonu moom tamit sunna la, mooy juróomeel ba ak ñeent, moom tamit jotaayam sunna la, muy fukki sunna. Fukkeelu sunna ba ak benn mooy julli ci yenente bi, mooy ginnaaw taaye boo taaye ba noppi julli ci yenente bi, mooy julli ci yenente bi, moom tamit sunna la, moom tamit sunna la, jotaayam tamit sunna la. Nga xam ne kon foofu da nga fa am ñaari sunna, mu nekk fukki sunna ak ñaar. Bokk nañu sunna tamit maanaam dal, mooy fukkeel ba ak ñett, maanaam la ngay dolli ci dal ga, la ngay dolli ci dal ga, xam nga dalaa waxoon ne dal farata la, waaye la nga koy dolliwaat, xam ne diir boo xam ne di nga mën a toog wax sa allahumma ixfir li ba mu jeex, ba subhaana rabbiyal a'la ba mu jeex, maanaam dal goo nga ciy dolli, loolu tamit moom sunna la. Fukkeel ba ak ñeent mooy biral asalaamu aleykum ga. Asalaamu aleykum wax na la farata la, waaye wax ko ci kaw, wax gi ngay wax ci kaw moom tamit sunna la, sunna la. Mooy fukkeel ba ak ñeent. Fukkeel ba ak juróom mooy sa imaam buy be wax ko asalaamaaleykum, mooy fukkeel ba ak ñeent. Fukkeel ba ak juróom mooy nga delloo asalaamaaleykum sa yilimaan, bu fekkee am na ku lay jiite nga delloo ko sëlmal, mooy fukkeel ba ak juróom. Fukkeel ba ak juróom benn, bu fekkee ne am na koo xam nga delloo sëlmal ki la féete càmmoñ.
Fekkee am na ci julli lu mat benn rakka, loolu tamit maanaam sunna la. Mooy fukkeel ba ak juróom benn. Fukkeel ba ak juróom-ñaar mooy sa yilimaan buy béral nga noppi. Sopp nañ, bokk na sunna yi sa yilimaan buy béral nga noppi. Dañuy wax ni doonte da ngaa sori sax ba doo dégg la ilimaan di wax, maanaam la war lekk ba leer ni imaam moom day béral. Dañuy wax sax bu juumoon di yellu sax yow la war mooy nga noppi rek, maanaam déglu ko. Fukkeel ba ak juróom-ñett nag mooy saatir, mooy li nga teg sa kanam booy julli ngir bañ ko fa romb. Moom tamit maanaam nam war a toll mooy day guddee ni xasaf, talee ni xeej. Mooy fukkeel ba ak juróom-ñett. Ba defee kon loolu mooy li nga xam ne mooy faratay julli ak sunnay julli. Ñoom nag maanaam ku nekk war na kaa xam lu baax a baax a baax, ràññee ko baax a baax a baax, ndaxte dafa bokk ci li nga xam ne dafa war ci julli nga xamee farata yeeg sunna yeeg yëpp, maanaam nga xamee ko baax a baax, ndax mooy tax sa julli mat. Ndax nettali nañ jëlee ci Xaalid mu wax ni benn bis toog nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab benn waaye daal di dugg si, maanaam daal di kabar julli ñaar raaka, jublu xibla, kabar julli ñaar raaka. Ginnaaw ba mu sëlmalee nag ñëw nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña fa toogoon. Ba mu leen nuyoo ba noppi, yéen saa ni ko irji' fa salli fa innaka lam tusalli, maanaam dellul nga julli ndax yow julli woo. Waa ji del defaat na mu defoon, jublu xibla, kabar julli ñaar raaka, ñëwaat, Yonent bi wax ko la mu ko waxoon ni ko irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Waa ji del defaat noonu, Yonent bi di ko digal ba mu mat ñetti yoon. Waa ji ne ko ah, man de sama julli ji moom yaakaar naa ni gàttañ lu ma ci, mooy def naa ko dama ko war a defee. Yonent bi ni ko déedéet, maanaam julli kenn du mat lu dut nga jàpp njàpp lu ma sëkk, maanaam jàpp ni la ko digalee, raxas loxo yaag tànk yaag masa booba yëpp moom ba jàpp ki ak daal, nga julli, maanaam nga taxaw, maanaam kabar, jàng fatiha, rukon, sigi ci rukon, ruko ruko gu ma sëkk, sigi ci rukon, sujjóot sujjóot gu ma sëkk, maanaam ba keroog julli na muy matee daal, nga def ko ba mu nekk ñeenti raka, bu dee julli boo xam ne ñeenti raka la, ba ñaar bu dee subaa yi demee noonu. Mu ne ko ku deful lii nag maanaam sa julli matut. Nga xam ne kon julli balaa mat moom il faut nga matale njàpp ma njëkk ngay tàbbi ci julli ga, ba nag boo duggee ci biir julli ga tamit day war ceew nga matale rukon ya ak sujjóot ya ba mat sëkk. Loolu mooy tax maanaam sa julli mën a mat, ndax boo deful loolu rek daanaka sa julli mat. Kon fay kon day yell ci ki nga xam ni maanaam daa war a julli mu fexee maa matal rukon ya ak sujjóot ya, ndax julli googu nekk loo xam ni day far ay rëcc-rëccam ak i ñaawteefam. Maa nekk loo xam tamit da koy tee def jëf yu ñaaw. Waaw, fexee matal rukon ya ak sujjóot ya, julli googu nekk loo xam ni da koy tee jëf ñaawteef, maanaam di far ay bàkkaaram tamit, di ko tee jëf ñaawteef. Ndax suñu Boroom wax na ci Alxuraan ni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar, julli day tere ñaawteef ak lu ñu sib. Julli ga tax ñuy wax nag mooy julli ga nga xam ni jullee nga ko nii ñu waxee, matal rukon yaak sujjóot yaak, xam ni bàyyi woo ci dara, mooy julli ga nga xam ni mooy far say bàkkaar, maanaam di la tee def ñaawteef. Ndax dañuy gis ne maanaam ñu bari ñu ngi julli waaye fu ñu toll ñu ngi jëw, ñu ngi wax lu dëgg, maanaam ñu ngi rambaaj, ñu ngi def lépp. Kon day mel ni kon seen julli googu noonu nekk julli ga nga xam ni moo leen tere ñaawteef. Julli bala moo mën a tere ñaawteef rek il faut nga def ko nii ñu ko waxee, mooy matal rukon yaak sujjóot yaak yëpp, loolu mooy tax maanaam julli gi mën a mat. Ba tey tamit maanaam loolu mooy tax julli gi mën a mat. Te it maanaam bëgg nañ nga def ko ci mbooloo, bëgg nañ julli ga nga defee ko ci mbooloo. Dañu ne sax keroog bëgg dem rek ñu ngi doon waxtaanee ci wàllu maanaam julli mbooloo ak yi demee noonu, waaye dañ ciy nettali leen rek ci julli mbooloo doole gi mu am. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni yitte woon naa ma digal nit ñi ñu dem julli ji ci mbooloo, ma daal di wër nag xool ñi nga xam ni dañoo woote ci jumaa ji te wuy juñu, ma lakk seen kër. Kon loolu day wane rek maanaam julli mbooloo moom lu ama am doole la. Ba tey bokk na ci ay ngëneel la moom julli mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ëllëg yamal xiyaam dañuy bégalee ñi nga xam ne dañu daan génn ci guddi gi, maanaam di jox jëm ci jumaa ja, dañ leen di bégalee leer goo xam ni day rëy lool. Nga xam leer goo xam ne day leer naññi, nga xam moo leen niital ëllëg yawmal xiyaam fa ñuy jaar. Ba tey tamit wax nañ ni julli ga gën a diis ci naafeq yi mooy julli gee ak julli fajar, julli gee ak julli fajar. Nga xam ne loolu moom pour nga dem ko ci jumaa moom du nga dem ko ci jàkk julli ko fa maanaam du yomb. Mooy julli ga nga xam ne moo gën a diis ci julli, maanaam ci moo gën a diis, maanaam moo gën a diis ci naafeq yi. Yéen wax ne asqalu salaat ala almunafiqina salaatul hisaay wa fajri walaw yaalamuuna ma fiha min al ajri la atuhuma. Dafa wax ni julli gi gën a diis ci naafeq yi mooy julli gee ak julli fajar. Muy nag bu ñu xamoon la ci nekk ci ay yool, kon maanaam dinañ ko jéem a dikkee ak lu metti metti metti. Kon maanaam loolu mooy julli. Kon ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kuy képp kuy julli nga fexe maanaam xàmmee farata yaag sunna yaag la ca aji yëpp, ba noppi maanaam góorgóorlu jëm kaa teewe ci mbooloo. Ndax julli mbooloo moom la mu ëppee julli kenn bari na lool. Kon kenn ku nekk maanaam war na ci góorgóorlu baax a baax.
Donte da ngaa nekk ci barab boo xam ne ña fa nekk dañoo sàggan ba duñ teewee mbooloo sax, war ngaa fexe góorgóorlu ba leen di dajale, maanaam ñuy julli julli mbooloo, ndax li ci nekk ci ay tuyaaba bari gum bari rek. Moom julli tamit moom lu am solo la ci nit ki. Am nit kiy julli, julli googu moom lu am solo la ci moom, lu am solo la ci moom. Ndax suñu borom wax ci alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri wa salaat, yéen way gëm ñi na ngeen dimbali koo julli. Kon julli day dimbali doomu aadama bi. Julli daa nekk loo xam ni day dimbali doomu aadama bi, di ko dimbali bu baax a baax. Bu ko ci ngëneel julli tamit, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: as-salaatu mardatun li rabbi tabaraka wa taala wa xubbul malaikati wa sunnatul anbiyai wa nuurul maarifa wa aslul imani wa ijabatu duaai wa qabulul amal wa barakatu risqi wa raxatun lil abdan wa silaahun ala al aadaai wa karahiyatun lis saytan wa shafiun bayna saahibiha wa bayna malakul mawti wa sirajun fi qabrihi wa firasun tahta jambihi wa jawaabu maa munkar wa nakir wa muannisun fi qabrihi ila yawmi alqiyama. Fa ida kanat alqiyamatu saara salaatu zillan fawqahu wa taajan ala ra'sihi wa libaasan ala badanihi wa nuuran yas'a bayna yadayhi wa sataran baynahu wa bayna annaar wa hujjatan lilmuminina bayna yaday rabbi tabaraka wa taala wa saqalan fi lmawazini wa jawazan ala sirati wa miftahana liljannati, li anna salata tasbihun wa tahmidun wa taqdisun wa ta'dimun wa qiraatu wa du'a. Yéen dafa wax ne maanaam julli maanaam ngërëmul suñu borom la, mooy koo xam ne da ngay julli da ngay am ngërëmul suñu borom. Ba noppi tamit maanaam malaayka yi dañoo sopp julli. Man koo xam ne da ngay julli, maanaam malaayka yi dañu lay sopp. Bokk nañu ngëneel julli maanaam sunna maanaam yeneen yi jiite woon la, nga xam ne maanaam njëkk lislaam di am sax julli daa amoon. Ba tey maanaam leeru xam yàlla la, maanaam julli day may ak xam yàlla. Bokk na ci ngëneel julli mooy cosaanul ngëm la, cosaanul ngëm. Moom julli cosaanul ngëm la. Bu dee Sénégal fii nag dañoo fonk cosaan lool, loo wax ñu ne cosaan la. Kon nañ jàpp ne julli cosaan la ci ngëm, ñu ko fonk baax a baax ni ki ni ñu fonkee yeneen cosaan yi. Ba tey tamit maanaam julli dañ ci nangoo ñaan, dañ ci nangoo ñaan moom julli. Ba tey tamit maanaam dañ ci nangoo jëf yi moom julli. Ba noppi moom julli day barkeel wërsëg, tey day wëral yaram. Waaw, kon day barkeel wërsëg, day barkeel wërsëg moom julli. Kon ku nekk war nga cee góorgóorlu baax a baax a baax. Ndax nit ñi bokk nañ li gën a bëgg maanaam wërsëg bu barke. Ndax wërsëg bu barke mooy wërsëg boo xam ne lu mu tuuti tuuti rek lépp loo bëgg a def rek mën nga ko cee def. Ndax da ngay gis koo xam ne day yor wërsëg bu baree baree bari, waaye nag du ci jëriñoo daanaka. Kon ku bëgg sa wërsëg di barkeel na ngay taxawal julli juróom. Te maanaam day wéral yaram, day wéral yaram moom julli juróom day wéral yaram. Xanaa bu dee ci saayir sax maanaam yan na maanaam, ndax booy def waxtu wu jot nga jàpp dem ci jàkka ja sëgg siggi ñëwaat, waxtu jot nga dem defaat noonu, loolu moom daanaka sa yaram day wér, maanaam dina wér lool. Ndax daa bokk ci li wéree yaram mooy dox yi ngay dox. Waaw, te julli maanaam fekkee ne yaa ngay taxawee noonu moom maanaam sa yaram dina wér lool, waxuma nag maanaam ci wàllu baatin ba. Maanaam tamit moom julli ngàndaay la ci ay noon, ngàndaay la ci ay noon, maanaam day dox sa digganteeg noon yi ban sa noon maanaam du la mën a dara. Ba tey maanaam sibu seytaane la, maanaam seytaane daa bañ julli. Waaw, seytaane daa bañ julli. Kon maanaam lépp loo xam ni bañu seytaane nit ki war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ba tey maanaam day ràmm borom waxtu woo xamee ne ñu ngi roccu ruwam, maanaam julli day woyofal, maanaam rocc googu ñu roccu ruwam julli da koy woyofal. Kon ku nekk maanaam wax nañu maanaam roccu ruwam moom tar gim tar yéeme na lool. Kon lépp loo xam ne maanaam day tax mu woyof war nit ki war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te du yem foofu, moom julli day nekk maanaam lamp bi lay leeral sa biir bàmmeel, lamp bi lay leeral sa biir bàmmeel moom julli maanaam da koy waral, day nekk lamp bi nga xam ne mooy leeral sa biir bàmmeel. Te du yema foofu, maanaam du yema foofu yow, maanaam da lay yóbbu waxtu waa àggee ci yow xiyam, julli day mujj nekk leer gi nga xam ne day mujj nekk ker gi nga xam ne moo lay keral, day mujj nekk ker gi nga xam ne moo lay keral. Loolu moom mënoon naa tax, waroon naa tax ñëpp di julli, ndaxte dañuy wax ne ëllëg yawmal xiyaam dañuy wàcce jant bi ba mu jigee maanaam bopp nit ñi lool. Isaan bi jant bi ni ñu soree, wax nañ ni buñ jëloon doj bu toll ni jileem bàyyi ko ci kaw, mu bàyyi ko ci kaw asamaan di ñëw, dina am lu mat 100 at wala lu ko ëpp, maanaam te du àgg suuf. Te jant bi yaa ngi gis maanaam bu xawee tàng nii rek, maanaam ngir nga jógee fi dem dëkk ba rek maanaam du la yomb. Ñu wax nag ay ëllëg yi ma xam dañ koy wàcce maanaam ba mu tiim bopp nit ñi, ñu ni julli nag moom dalay fegal maanaam tàngaayu jant boobu noonu. Kon loolu lu mat a góorgóorlu la moom julli. Tey moom julli maanaam du yem foofu, dalay wéttale ci biir bàmmeel. Moom julli dalay wéttale ci biir bàmmeel. Wala yi nga xam day nekk sax yére yi nga xam ne moom ngay sol moom julli, ndax dañuy wax nit ñi bu ñuy dekk dañuy rafle. Kon julli kuy julli maanaam maa wér ni kon kuy julli ëllëg yi nga xam maanaam du bokk ci ñay rafle. Day nekk tamit maanaam mbaxana moom moo xam ne moom ngay sol, mu lay feral, mu lay fegal Tàngaay bi nekk tamit saatir, maanaam baaraas ci sa digganteeg sawara, nga xam ne maanaam day dox sa digganteeg sawara ba sawara du la mën a lakk. Nekk tamit maanaam layu way gëm waxtu woo xamee ne nekk na ci kanam suñu borom, waxtu woo xamee ne nit ki taxaw na ci kanam suñu borom, suñu borom di ko laaj, maanaam julli mooy taxaw di ko layal. Nekk tamit moo tax mu ne julli maanaam lépp sabal la ak sant Yàlla ak sellal ak màggal ak jàng alxuraan ak ñaan. Kon loolu kase moo ñu xamal ne julli moom bokk na ci li gën a màgg ci lislaam, ndax maanaam day mel ni xeetu jaam Yàlla yëpp la boole, ci mel ni sàbbal, sant Yàlla ak sellal ko ak màggal ko ak jàng alxuraan ak di ñaan suñu borom. Moo tax mu ne wa anna afdalul amali kulliha as-salaatu li waqtiha, maanaam li gën ci xeetu jaamu Yàlla yi mooy julli ci waxtu wa, moo gën ci xeetu jaamu Yàlla yi. Moo tax wax waykat boo wax ni waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati, li gën ci xeetu jaamu Yàlla yi, li gën la wax, li gën ci xeetu jaamu Yàlla yi mooy julli ci njëlbeen waxtu wa, maanaam nga julli ci njëlbeen waxtu wa, bu waxtu wi jotee rek nga bañ di xaar dara, maanaam fexe ba taxawal julli googu noonu. Waaye yenn saa dana waxoon na ne bu fekkee ne maanaam jamono ji dafa tàng lool, kon ba mën ngeen a seru lekk xaar tuuti ngeen doog a julli maanaam waxtu tisbaar. Bu fekkee ne tamit maanaam da ngay xaar mbooloo ba tey may na la maanaam nga xaar tuuti rek ba ci mujj muxtaar ba nga doog a julli ngir maanaam nga mën a am ngëneelul mbooloo. Lenn ci xokamaa yi dañuy nettali ni annaasu fi xuduri salaati sinfaani xaasun wa aamun. Mu ne fa amal xaasu fa yaati fi salaati maa al xurmati wa yaqumu bil yaqini wal haybatu wa yuaddiha bil taazimi wa yarjihu ma al xawfi. Wa amma al aamu fa yajiu ma al xaflati wa yaqumu bil jahli wa yuaddiha ma al waswasati wa yarjihu ma al aman. Lenn ci xokamaa yi dañuy wax ni maanaam ñiy teew a julli ñaari xeet lañ, ñu tuddee am ak xaas. Xaas bu ñu ko waxee mooy way jagoo ñi am jagle suñu borom. Am bu ñu ko waxee mooy ñëpp ci nit ñi rek, mooy nit kase yi ñi nii rek mooy am. Mu ne way jagoo ñooñu mooy xaas yi, ñoom bu ñuy dikk ci julli dañuy ànd ak warmal julli gi lool, maanaam dañuy warmal julli gi lool, nga xam ne xeetu wàccaay wu nekk dinañ ko def, xeetu wàccaay wu nekk dinañ ko def. Maanaam nga xam ne sëriñ bi noonu la ko daan defee, la xam ne bu nekk bu julli jotaan waxtu wu nekk ak yére bu mu koy solal, nga xam ne dañuy wàcc julli gi ànd ak warmal julli gi bu baax a baax a baax. Ànd ak maanaam bu ñuy ñëw julli gi tamit maanaam dañuy ànd ak kóolute, bu ñuy taxawee julli gi dañuy ànd ak kóolute, mooy dañuy xam julli gi xam gu wér, xam farata ya, xam sunna ya, xam bu julli ga yàqoo nañ leen koy defaree yëpp dañ koy xam. Maanaam ànd ak maanaam ragal Yàlla gu ma sëkk nag ci biir julli gi, xam ne seen biir bi ñuy maanaam diir bi ñuy julli yëpp maanaam duñu fa nekk di xalaat leneen lu dul suñu borom. Ba nag maanaam ñu def maanaam ñu julli julli ga gën gaa rafeti jullit, maanaam matal julli gi ci julli gu maanaam ci julli gu mat sëkk. Ñoom nag bu ñu noppee bu ñuy dellu ak ragal Yàlla gu mat sëkk la ñuy dellu, maanaam dañuy ragal maanaam di naan maanaam di ragal suñu borom ba xam julli gi am na leen luñ ci bàyyi wala ba xam suñu borom ne ko nangu du ko nangu. Ñoom loolu la ñuy ragal ñoom bu ñu dellu, ñoom xaas yi. Waaye bu dee am yi nag moom mooy nit kase yi nii rek, mooy ñun ñii, ñoom bu ñuy dem ci julli gi maanaam sàggan gu ma sëkk la ñuy yóbbaale, sàggan gu ma sëkk la ñuy yóbbaale, xam duñu war ma duñu xaaja war maa julli gi, day mel ni rek kuy taxawaale ji rek. Bu ñu àggee ci biir julli gi maanaam bu ñu taxawee julli gi nag dañ koy booleeg réer gu ma sëkk, nga xam ne maanaam ñoom julli gi xamuñu ci dara dara, xamuñu farata ya, xamuñu sunna ya, atte ya, xamuñu ci dara daal ñoom. Boo defee maanaam ñu joxe julli gi nag ànd ak sàggante gu ma sëkk, sàggante gu ma sëkk lañ koy booleel, xam ne diir ñu ngi julli ñoom ñu ngi xalaat ke ma war a fay xaalis fee nanga lu ne xalaat ko, sama magasin bee lu ne ñu xalaat ko. Boo defee bu ñu jullee ba noppi nag ñoom da ci gën a doy waar moom bu ñuy dellu moom dañuy ànd ak kóolute gu ma sëkk, jàpp ne ñoom mucc nañ ñoom, nga xam ne maanaam dañoo wutee ñee moom ba ñuy dellu ak ragal Yàlla ñu yóbbaale, waaye ñoom moom ba ñuy dellu ñoom dañoo jàpp ne ñoom moom mucc nañ moom ànd ak kóolute. Te booy xool ñoom ci dëgg-dëgg moom ñoom ñoo waroon tiis sax. Waaw, kon maanaam képp koo xam ne maanaam yaa ngi julli war ngaa fexe maanaam ba bokk ci xaas yooyu noonu ba te bañ a bokk ci maanaam am yooyu noonu. Ndax julli moom dafa nekk loo xam ne lu màgg a màgg la ci diine, ni nga ko waxoon sànq rek, képp koo xam ne taxawal nga ko daanaka taxawal nga diine, waaye nag képp koo xam ne mabbu nga ko maanaam mooy mabbu nga diine rek. Kon maanaam jullee noonu nañ ko fonkaat bu baax a baax a baax, gën ngaa taxawaat bu baax a baax a baax, gën a xamluwaat farata yaak sunna yaak, kenn ku nekk nga jëm kaa jàpp, ndax dañuy wax ni julli ko xam ak julli ko xamut duñu yemoo. Donte sax maanaam boo taxawee julli ni la ko digalee matal nga lépp ba tey maanaam teewu sa julli baax na, parce que yenn saa dama waxoon ni sallu kama ra'aytumuni usalli, donte xamoo farata ya sax sa julli baax na, waaye la gën nag mooy nga xamee farata ya ak sunna ya, ndax loolu mooy tax boo juumoon ci julli gi nga mën koo defar, waaye loolu boo ko xàmmewul rek maanaam sa julli dina bari ay yàqu-yàqu lool. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon di ko jéem a napp nabee ci wàllu julli, di ñaan suñu borom mu may ñu dégg ak topp, lépp loo xam ni jub na ci rek ñoo xam ni Ci matuk suñu borom la. Lépp loo xam ne manqué na ji rek, ñu xam ni matadi doomu aadama la ak gàtt aliwoo ki doon wax ak néew gëstoom. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu ak jégal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.